Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Ñoo ngi nuyu ñëpp, di jaar ci sama kàddu naataango bi wax léegi léegi rek, di ñaanal sunu kilifa boobu, sunu waajur boobu, Sëñ Saliou Mbacke, yal na Yàlla yokk leeram, tas ñu ci barkeem. Di rafetlu itam taxawaayu conférence des leaders, taxawaayu ndaw ñi, taxawaayu jigéen ñi. Di wax ni sama kàddu du ci bare, parce que jàpp naa ni bu ci kanamee leader yi dinañu wax ci luubal bi nga xamante ne moom moo yéem àdduna, parce que foog naa ni ku doon wax naan reddition des comptes, moom nga tàmbalee sa nguur, wax ne dangay taxawal ay CREI pour di topp nit ñi ay alal, jàpp ay nit tëj leen ci ay caisse d'avance, taqal gor bu ne ci réew mi, kenn ku nekk nga am loo ko jiiñ. Boo demee ba corps de contrôle yi génnee rapport bu toll nii, war ngaa am kersay wër plateau yi di ko layal. Waroon ngaan mën a rek teg li nga xamante ne moom mooy sa wareef, mooy nga poursuivre ñi nga xam ni tey ñoom la seen loxo taqee. Te ñooñu sax danoo feeñ la rek, waaye ñi làkkoo gën a bare, parce que foog naa ni ku ñu jox plus de 50 000 milliards, réew mi toll fii ngay laam-laamee liggéey nga wala liggéeyoo, foofu la sàcc commencé. Parce que alal ji ñu jox président Macky Sall, mosuñu koo jox benn président bu toog fii ci Sénégal. Léeg-léeg nag dañuy tàmm ñoom di taxaw di bàkkoo ne liñ def ci budget, mais liñ leen jox ci alal itam, Sénégal waroon naa mën a weesu fii. Loolu ñëpp dinañ ci jaar jaaraat ci. Man nag benn mbir rek moom lay ci lay taxaw leeral, parce que dañu wax ne dañoo woote concert de casserole, bis boo xamante ne muy bisu 31 décembre. Bisu 31 décembre, ñëpp xam nañu démb ak barki démb ba muy 31 décembre, Sénégal yi kenn ku ne sa xol da doon nekk ci bëggal sa njaboot, sa xol da doon nekk ci fetu, sa xol da doon nekk ci waajal at mu bees. Mais 2023 de, gëm naa ni Sénégalais yi kenn ci ñoom waajalu ko ci mbégte, parce que ñëpp ñu ngi ci njaaxle. Jaaxle bi mooy naka lañ ciy duggee, parce que ki fi ne war a dem ba tey mu ngi naan nii wii nii non, du yónnee ay nit ñi di ko waxal. Sénégalais yépp ak adduna bi yépp ñu ngi taxaw di retenir seen souffle ci 2023, nan lañ ciy duggee. Kon ñooñu talu ñoo fetu. Waxuma nag ak jafe-jafe adduna bi, kenn te amatul loo jëndee xar wala amatoo loo jëndee gâteau wala amatoo loo fete. Boole ci nag li nga xamante ne moom moo tax jeunes yi, parce que concert de casserole bi, ñu bari jàpp nañu Yewwi Askan Wi dafa yeewu rek ne kaa leen tëggi bool. Déedéet, ñun dañoo am plan d'action, dinañ ko wax léegi, teg ay programme. Mais sénégalais yi ñoom ñoo déglootul président Macky Sall. Sénégalais yi ñoom ñoo fer ci ay fen. Sénégalais yi ñoo jàpp ni gannaaw nopp amul kubéer, nañ jël kubéeru ci ni tëggee ko. Buy wax nañ naan rong rong, parce que déggatuñu ko. Parce que en réalité munoo toog pendant 11 ans nit ki di la wax loo xam ni doo ci deg dara. Munoo toog pendant 11 ans, chaque 31 décembre ñu defal le discours boo xamante ne nit ñi dañuy taxaw di wax li mu wax lan la. Nit ñi dem nañ ba suivre tuñu discours boobu. Kon nag sénégalais ci seen jëmu bopp ñoom ñoo jàpp ni amatuñu lu ñuy xaar ci moom. Lenn de la ñuy xaar ci président Macky Sall, te loolu ay kàddu jaru ko, mooy mu def ni au revoir, au revoir adieu. Mën ngaa noppi di ko wax. Bu yëkkatee loxoom def ñu nii, sénégalais yëpp dinañ tàcc. Kon soxlawuñu di ubbi suñuy nopp, soxlawuñu di dakk suñu ay yitte, dakk suñu ay activité pour di déglu pendant 30 minutes wala 45 minutes un président qui ne fait que nous dire des mensonges. Donc loolu moo waral sénégalais seen bopp mu exigence boo xamante ne Yewwi Askan Wi da leen ci fekk si. Parce que ñun nag suñu coalition bi ni muy doxee mooy xool taxawaayu askan wi, bëgg-bëgg askan bi, ñu fekk si leen si. Bis boobu nag lépp xej na ci. Sant Serigne Touba, tëggi casserole, sant suñu boroom, tëggi casserole. Lépp loo xamante ne rek jàmbur bi mu ngi koy def, mën na koo boole ak tëggi casserole. Parce que nag tëggi casserole bi, xam nga lu muy wan? Référendum populaire la pour wane président Macky Sall ñun fer nañu sa ay fen, wane président Macky Sall ñun pare nañu tàggatoo ak yow, wane président Macky Sall naxee mbaay jeex na, nelawatuñu, danoo yeewu. Wan leen itam ni suñu cin yi amuñu luñ ci def, amuñu ganaar ñu togg, amuñu yàpp ñu togg, amuñu ñun lu ñu fete. Kon nag dinañu tëgg ba adduna bi yëpp dégguñu. Dinañ tëgg itam ba nit ñi xam ne bëgg nañu jàmm, ba nit ñi xam ne sénégalais yi, adduna bi yëpp xam ne Sénégal kat ñu ngi lancé message président Macky Sall ne ko pare nga, jeexal nga, bul tànqal nit ñi, bul yee fitna, bul yëngal réew mi. Bu fekkente ne loolu nag, foog naa ni ay tamaki casserole la.
Képp koo xamante ne xañ nañ la sa baal, xañ la sa ginaar, xañ la sa michu, xañ la sa leneen ak leneen, dañu ne na nga tëgg, ndax looloo gën a nag sedd ci yaram. Na nga yëngal sa ay bool, yëngal sa ay vuvuzela, lépp lu waay mën a def pour def bruit ba àdduna bi xam ni peuple sénégalais kat mu ngi araftu, mu ngi araftu. Boobu ba léegi ñu ngi araftu, ñu ngi naan ñu ngi tëj suñu ay doom, di tëj suñu ay papa, di rey suñu ay frère, waaye kenn yëngatuwul. Léegi nag dañu bëgg mbir mi dakk. Comme président Macky Sall nee naay moom dafa am majorité, ba tey muy wër di def ay tournée, ba tey mu ne day jaay ay carte, na ko sénégalais, bépp sénégalais bu bëggul 2023 2024 ni ñu nekk ci guerre contre la troisième candidature, na nga jóg, nga wane sa bopp, na nga wax, na nga tëgg, na nga yëngal ba ñëpp xam ni doy na. Mu nekk référendum boo xam ni foog naa ni bu ci jógee déggaat dina xam ndax ay naxee mbaay carte yu ñu jaay moom mooy tax moom mu imposé wu, wala déglu son peuple bi nga xamante ne dina wax d'une seule voix. Donc maa ngi rafetlu taxawaay bi di yemale foofu kàddu yi.